Jërëjëf imaam, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Su ko defee kon nu daal di jàll rek ci yi nga xam ne waras na ko wattandiku diggante tey ji ak suba. Tey nag 15 fan la fàttul, waaye suba dafa fàtt, 16 fan lay doon. Kon tey ci àllarba ji des ci wattandiku rek yoo xam ne àllarba moom moo ko jagoo, muy ku ci sangu ak ku ci fóot, ñaari, ak ku ci tukki. Ñett yooyu kon dañ koy wattandiku ci bisub àllarba ji. Waaye nag mënees na cee daloo, ku mu neex mën ngaa daloo. Su fekkee nag ëllëg la ci alxames ji, dañ ci wattandiku ku ci sangu, ku ci fóot, ku ci tukki, ku ci tàggoo, ku ci xarafal gone, ak ku ci watu, ak ku ci daloo. Yooyu yëpp kon dañu koy te wattandiku ci àllarba ji. Du tere yi araamal nag, waaye ay tere wattandiku rek la, muy suba kon ci àllarba ji, ndax 16 fan la. Su fekkee waxtu yu julli yi la fii fi Touba ak li ko wër, 6 heures bu tegalee 5, bu tegalee 2 minutes moom mooy waxtu suba gi, 13 heures bu tegalee 44 minutes moom mooy tisbaar, takkusaan 16 heures bu tegalee 44 minutes, takkusaan, timis moom mooy 7 heures bu tegalee 15 minutes. Gée gi mu ngi ci 8 heures bu tegalee 30 minutes, muy 20 heures 30. Loolu moom mooy gée gi. Su ko defee ñu ñëw tamit ci li mat a xam ci téere Silkul Jawaahir bu Cheikhul Khadim, ci la ñuy dem. Daanaka mën nañu nag Silkul Jawaahir lu ci bëree bëri lu ci ñëw sëriñ bi indiwaat na ko ci Xuratu Ayni, maanaam suñu bu indi na ko ci Xuratu Ayni, waaye teewul rek ba tey cëslaay lay nekk, ndax moom it ay xadis lay doon ñaare yoo xam ne sëriñ bi daf koy fàttali. Sëriñ bi dafa wax ne képp koo xam jële nañ ne ci Abi Saad al Ansari, mu wax ne Yàlla na ko suñu boroom jéggal te yërëm ko, muy képp koo xam ne si mu ne waaw, mu wax ne jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne képp koo xam ne si da ngaa yeewu guddi, da ngaa tëdd ba guddi nga yeewu, daal di wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu. Nee na soo paree nga daal di jàng ñaari aay yi mujj ci suratul Baqara, mooy amana rasul, mooy ñaari aay ya ci mujj rek, boo ubbi woon saare ba mu jeex, 284, 285, ñaari aay yu mujj yooyu, nee na nga jàng ko, amana rasul nga jàng ko ba mu jeex. Nee na soo ko defee mel nga ne ku jaamu Yàlla guddi gi yëpp, jaamu Yàlla goo xam ne si guñu nangu la. Loolu tamit yaakaar naa lu ama ama am solo la, mooy tëdd ba guddi nga yeew wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, daal di jàng ñaari aaya yooyu, muy lu am solo. Mu wax ne tamit képp koo xam ne si, waaw, jëlee nañ ci Ali ibn Abi Talib, Yàlla na suñu borom yokk ko ay leer, mu jëlee ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne daf ko doon dénk, yonte bi moo leen doon dénk moom ak sayidatuna Fatima. Mu wax leen ne na ngeen, Yàlla ne suñu borom gërëm, mu wax leen ne leen saa bu ngeen demee bay waaj a tëddati, na ngeen wax lii, muy allahu akbar, ngeen def ko 33 yoon, muy 33 fois. Subhanallah ngeen wax ko 33 yoon. Alhamdulillah ngeen wax ko 33 yoon. Loolu xadis bu wér la, Buxaari ak Muslim ñoom ñaar ñëpp solo nañ ko. Muy kon nii nag la ñu ko tëralee, waxuma subhanallah, alhamdulillah, wallahu akbar, waaye daf ne allahu akbar moom lañ jiital ci téere bi, teg ci subhanallah, teg ci alhamdulillah. Nee na bu ci nekk nga def ko 33 fois, mooy ni nga koy defee rek soo jullee ba pare, muy ni ngay wirde. Wax na ni jële nañ ci Ubada ibnu Samit, Yàlla na ko suñu borom gërëm, wax ne baat yi laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa ala kulli shay'in qadir, walhamdulillahi wa subhanallah wala hawla wala ilaha illa allah wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Nee na képp ku ko wax daal di ciy dolli allahuma ixfir li, soo paree nga ñaan sa soxla, nee na suñu soxla yooyu ak soxla su mu mën di doon, suñu borom dana la ko fajal. Nee na it bu fekkente ne dangaa jàpp daal di ciy julli, nee na soo paree julli googu suñu borom dana la ko nangul. Moom it xadis bu wér la, Buxaari solo na ko. Kon da ngay wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, walhamdulillah wa subhanallahi wa la ilaha illa allah wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Soo paree nga dolli ci allahuma igfir li, allahuma igfir li. Soo paree daal di ñaan sa soxla, soxla su mu mën di doon, suñu borom dana la ko fajal. Te boo jàppee dal di julli, julli googee suñu borom dana ko nangu. Kon mas na cee yemandi foofu rek tey ji. Su ko defee mu nekk ci Silkul Jawaahir bu Cheikhul Khadim. Su fekkee am ngeen téere bi, su ngeen ubbee xëtum 60 wala 82 daa ngeen ko ci fekk. Nu daal di ànd ak waa régie fas yéene tàbbi ci bunt bi ci topp di xasida ak bés bi.